Ndax war mënta weesu ànd ak sa nawle ba dara du dara, ba ngeen amul dara, ngeen yàgg mu yàgg, ngeen fekk leen ci opposition bi di ànd ak ñoom di liggéey. Bu wàcc bu génne xaalis jotee, génne 100 000 mu joxe, bu dee ay millions ñu génne campagne pour Yewwi Askan Wi mën a am ndam. Kon nag buñ àggee ba ci député yi, dañ ko waroon a jaarale yoon, ku nekk gis ci sa bopp. Waaye ñun li ñu gën a jaaxal ci département Mbacké bi mooy ña ñu àndaloon ñëpp dañ leen a beddi, indi ñu bees. Léeg-léeg kenn ne ma waaw, xëy na lee la Abdou Mbacké Ndaw rawoon moo tax ñu jël ko. Ma ne ko bu doon loolu la kay, Ousmane Sonko ba muy nekkee député 2017 ci aw des la amee woon député, waaye teewut ba candidat présidentiel ñëwee dafa ñëw ne damay nekk candidat. Kon mënoon naa xool ko mu amutoon lu bëri, mu xool ko am doole, mu dem ànd ak moom. Te politique, ku nekk ci nguur wala nga yore dara, sa résultat ba ngay am du bokk ak résultat ba ngay am boo ca jógee. Ku wedde laajal Abdou Diouf ak Parti socialiste, ku wedde laajal PDS ak Ablaye Wade. Bu ñu amoon doole tey duñu ànd ak Ousmane Sonko. Waaye loolu li ko waral mooy wor, ndaxte ñun ñoo fi jàmmaar la woon mois de janvier Abdou Mbacké Ndaw ne ko ni nga yore dëkk bi baaxut, yaa jalgati suuf si, état civil baa ngi nii tey ku bëgg am extrait doo am extrait, ak jafe-jafe yu bëri. Ñu ne kooku nag léegi deful sax 20 fan ci coalition bi, dem gisee ak Ousmane Sonko, waxtaan ak moom rek ne ko dama lay jàppale 2024. Ah, ndax Abdou Karim Fall moom di mu jébbalu, man du ma jébbalu ci benn leader. Man benn sëriñ laa am, muy sëriñ Guédé Bousso Ibnu sëñ Njaañe Bousso Ibnu sëñ Mbacké Bousso. Jëm amuñ ci defar, amuñ ci yàq, amuñ ci defar, amuñ ci yàq, ndaxte ñun lu ñuy boole wut bokkuñ ca, lu ñu jéem a xeeb lu ne ñu seetaan. Ñun woote ji wuñu, dañuy toog suñu kër seetaan leen ak ñoom ñi nga xam ne ñii ñoom ñoo dem ci élection yi, ñu xool résultat boobu lan lay joxe. Koo xam ne kii mënoo bañ a seetaan, parce que man seetaan laa santaane, booy woote nga bañ a wooteel wàllu, loolu laa leen di digal. Ndaxte coalition Yeewu Wàllu coalition naxante la. Man bokkoon naa ci ñi doon négocier coalition bi, xam naa bu baax li may wax. Ba ñu ne Mbàkke dañ koy jox wàllu, damaa toog lànk bañ. Li tax ñu bedd ma sax loolu ci la bokk. Ma ne leen mais Yewwi Askan Wi moo gañe, te base waxtaan bi dañoo waxoon ne ku nekk fa nga gañe yaa fay jiite. Lan moo waral ñu ne ku nekk fa nga gañe yaa fay jiite, ba noppi ñi ñëw Mbàkke ne dañ koy jox waa wàllu? Xam nga loolu yéen wun maanaa, ndax ñëpp xam nañ ne Mbàkke Yewwi Askan Wi moo ko gañe. Waaye comme bëgg nañ département Mbàkke Abdou Karim Fall du fu feeñ, te buñ fa defoon yi liste Yewwi rek mën naa am dana demee neneen, ñu ne nañ ko jox Ablaye Wade. Demoon nañ ba Ablaye Wade sax di ñaan ñetti poste yi, ma ne leen loolu mënta nekk. Waaye ba ñu toogee ca coalition bu di waxtaan di waxtaan ba am problème, jubóowuñu, ñu tàggoo ca ëllëg sa, ba ñuy continuer waxtaan yi dañ maa beddi. Loolu xam nga teguwul fenn. Pour wan la rek ne li ma bëgg a wax te bëgg cee daaneele balaa maa ñëw ci français bi, ndax wax ci jarul guddal, mooy doomu aadama boo ne yow da ngay incarné ne man nit nii laa mel, nii laa mel, anti système laa, man mbir yi ci jub laa koy teg, man démocratie laay woote, ah man fonk sama kàddu laay woote, man respecté sama morom laay woote, nawle woo sama morom laay woote, da nga koy jëfee. Te lii ñu jëfee ci investiture yi, ñëpp xam nañ ne teguwut ci yoon, ndax dañoo war ñi ñu àndal jël ñetti parti rek ñu investir Sénégal gépp ba mu daj.